Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch ak ndoxu waalo ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Mooy émission Nandite yi, 98.5, le choix de la différence, Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Salaamaaleykum, bonjour, bienvenue. J'espère que vous avez passé un bon week-end et que vous passez un bon début de semaine. Saa su ne mbégte la ci bu ñu xëyee di àndandoo ak yéen ci seen émission Ndekki li, gannaaw bi ñu jógee ci week-end bile, week-end boo xam ne nag na mu jeexee, xam ngeen ne démb toute la journée média yëpp nekkoon en direct, tiis na lool. D'ailleurs daan ci ñëwaat léegi léegi ak oustaz Maodo Faye, wante laata sax ñu ciy dikkaat, ma daal di introduire suma xarit, suma kilifa, oustaz Maodo. Salaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu Nicolas, di la ziyaara bu baax a baax. Di nuyu bokk yi nga xam ne waxtu wi bu jotee rek 11h lu ca tegu tuuti, dañuy daal di ñëw di ñu déglu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye, amati mbégte saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yow. Tey nag laata ñoo ñëw ci actualité religieuse, parce que bëri na lu ñu war a waxtaanee ci religion bi, bëggoon naa ñu dellu si un tout petit peu ci xew-xewu démb bi, leeral ak fàttali mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi. Bu ngeen duggee léegi ci chaîne YouTube Sud FM seen rajo, daa ngeen gis direct bi. Bu ko defee ci chat bi ñu mën a xool seen i commentaire ak yu ni mel. Ma bën ko yóbbante kookee ñu naan oustaz Maodo Faye. Ñu tàmbalee déglu extrait Thione Ballago Seck. Maa ngi ko dalaloon il y a de cela 2 ans, mu accordé loon ma interview exclusive. Ci biir boobee waxtaan gudd lool ma sekkoon ko ak Ballago, am na lu ma ci jëlee pàcc bu ndaw, bëgg koo waxtaanee ak oustaz Maodo Faye. Thione Ballago Seck. Spirituel bu ñuy tuddee Thione Ballago Seck, ça revient beaucoup. Sànq ba nuy tàmbali sunu entretien, def naa moom sax nga tàmbalee. Le spirituel compte beaucoup ci Thione Seck.
Donc boo xoolee jamono ji ni mu tëddoo, boo xoolee asamaan ak suuf, benn laalantiwul ak su morom. Te su man bi ma juddoo ba léegi, ndoxum géej ba dafa mas a saf xorom, te ba léegi changé wul. Te kenn mënul fexe ba taw bi jóge ci suuf, ci kaw rek la mën di jóge. Te ma jàng ne ndox mi taw ci banaana ba mu saf suukar, même ndox boobu boo taw ci kaane ba mu saf kaane. Damay jàng ni y a sûrement sûrement quelqu'un derrière. Su ma gisee sama xarit wala sama dëkkandoo wala ñoo xam ne xam naa leen, tey jii ñu ngi ci biir suuf, te mu leer ma ne ku sa wërsëg jeex nga dem. Ko dégg ne ñu ne diw génn na àdduna rek, parce que lekk na dernier centime ci wërsëg bi ko Yàlla jox. Ma jàng ci sama expérience ne bu sa wërsëg jeexee, 40 jours nga am ci kaw terre pour dem. Ma gën a gëmaat ne y a sûrement quelqu'un derrière. C'est quelqu'un moomu nag mooy Yàlla suñu borom. Te kenn la tàmm def ko ngën gi mbindeef mu yont Yàlla Muhammad. Te ma gëm ni loolu moom moo am. Bu fekkee ne loolu moo tax ñuy sukkandiku di am ay vision sur le plan spirituel, lu nekk la, Yàlla rek mooy dëgg, le reste yëpp ay saxaan.
Ci say jafe-jafe bi ngay toll ci ay métit ak ay nakar, sentir nga présence am bu baax a baax?
Bu baax a baax a baax. Moo tax man ne Yàlla rek ay dëgg.
Dimbali na la bu baax.
Bu baax a baax. Moo tax man ne Yàlla rek ay dëgg, parce que xam naa ne bu ci jàppul woon kon Thione Seck kenn waxatu ko, yàgg na ak lan.
Lan ngay yóbbante bu boobaa doomu aadama yi ci boppam de façon générale par rapport ak seen borom?
Xanaa d'abord ñu ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali, àtte ñu ci yërmandeem, ndax bu ñu àttee ci suñuy acte noo tama duñu ëpp buum. Ñaareel ba tam, lu waay man ci jaamu Yàlla def ko, ndax tukki boo xam ne kenn xamul kañ la, naka la, fan la, te faaw boo demee fekk fa liw yóbbaaleen mbàjj yu dëgër.
Di nga koy xalaat d'habitude?
Moo tax ma wax la ko.
Tukki boobu noonu.
Yaay day de daal chaque instant. Xam nga am naa léegi 63 ans.
Macha Allah.
Âge bi nga xam ne moom la ñu jagleel.
Yàlla na gën a yàgg.
Amin. Âge bi nga xam ne moom la ñu jagleel jullit, boo rombee âge bi yonent Yàlla Muhammad am rek, loo ci teg bonus la. Mais âge jullit dëggantaan Yonent bi dund na 62 ans, il paraît que sax am na ñu ne 63 ans, mais diggante 62 ba 63 boo ko dundee, leneen lu ki tekk yaa ngi ci bonus.
Am na solo, jërëjëfati. Kooku ngeen dégg mooy Thione Ballago Seck. Lii waxtaan la bu ma sekkoon ak moom 2 at ci ginnaaw, gannaaw bi mu jugee ci tolof tolof ya mu newoon yooyee jamono. Ma amoon privilège ak honneur am entretien exclusif bi, interview exclusive ak Ballago. Ci biir waxtaan bu yaatu boobu ñu sekkoon, gis nga Oustaz Maodo la mu wax ci spiritualité, ci na mu koy dundee digganteem ak sunu borom, ak it yóbbal nga mu jox mbokki jullit yi. Lan nga ciy teg?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Li ma ciy teg mooy da cee teg lam ca war a teg moom, ndax moom man Yàlla dimbali na ma, xamoon naa ko bu baax a baax. Seqoon nañ tamit léeg-léeg di wax ci téléphone, waaye bari na lu muy wax di fàttaliku dee, te loolu bokk na ci màndarga yi ñuy xamee ab jullit, maanaam comportement bi wane ne kii xam na ne àddina du kër. Maanaam Thione Seck bokk na ci ñi teel a xam ne àddina du kër. Wax na ko daanaka sax ay woyam, boo ko seetloo yooyu dafay bari lu mu koy faral di wax. Bi ci des itam dafa wax ne wóor na ko wóoral Yàlla ne liy xew ci àddina bi nga xam ne benn ndox mooy wàcc, te ndox mi bu changé wul mais mooy ñoral kaani mu wax, mais mooy ñoral banaana, te même ndox bi la. Mu ne derrière tout ça am na lu nekk ci gannaaw. Mu ne li nekk ci gannaaw nag mooy Yàlla. Maanaam kon moom ci dundam au moins mën nga jàpp ne kon ci xelam mi ngi doon gëstu ne am na kët lu xew ci àddina bi loo xam ne li ko yëngal du kenn ku dul subhanahu wa taala. Loolu defe naa ne mandarga la ci jullit, surtout que moom mu nangu ak jullitam ba noppi daal ne chaque instant samay xel day dem ci faatu. Loolu Alaaji Malick Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, daanaka li mu bind yu mel noonu daf cee ci sa jurul xulub ci faatu. Loolu daf cee nekk, ndax nee nañ waxoon na ne dee moom boo bañee mu bett la, da ngay jàpp ne bés bu nekk rek yoreel sa walis taxaw ci bunt bi ne te xam ne tey li fëgg sama kër. Te it amul genn kër gu ciy mucc. Te li Thione Seck wax ni ñun ñi nga xam ne sax ñooy jàngale war nañoo dellu si waat suñu xel ne kët ndekete mbiru foi nit ki boo ko xamul rek mënoo ko atte. Ndax waaye bu waxee ñaare ku wax rek dañu wax ne nit ki mi ngi nekk gor Waaw, ku wax feeñ, waaw.
Ku wax feeñ.
Li fekk waxoo rek sa ngore wala sa gor duñ ko mën a xam, waaye boo waxee rek feeñ. Te it dee gii mu xam ne tudd na ko te tey jii mu dal ko démb, Yàlla da ko wax ci Alquran, tudd ko, tuddatu ko, tuddatu ko. Wax na sax ne moom laa njëkk a bind dund. Waxe na yi tamit na dee mii ngeen di daw da ngeen di dajeeg moom. Xam nga kon lu fa rëcce. Dafa ne dee mii ngeen di daw, mu ne da ngeen di dajeeg moom. Xam nga comme sàcc bu doon daw.
Kon amoo foo rëcc.
Amoo foo rëcc. Beneen ba ca tegu, beneen aaya ba mu ne aynama takunu yudrikumul mawt. Mu ne fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, donte da ngeen a nekkoon ci astri, danaa yónni sama ndaw mu rocci roogi.
Est-ce que
Kon nag kooku nga xam ne moom tey bis bii nga xam ne moom moo ko dal démb, Thione moom waajaloon na ko, maanaam doon na ko bàyyi xel à tout instant, xam ne Yàlla dana ñëw rocci ruum. Kon léegi bu kenn wax ne dee gi bett na ko, ndax moom mu ngi ko doon bàyyi xel. Te nag Yàlla bu lay faat du ñëw naa la dama lay faat.
Déedéet.
Da ngay jékki-jékki rek faatu.
Quand même.
Donc te xalaxal mawtu wal xayaat, waaye nag li yabluwakum ayyukum ahsanu amal, maanaam dama leen a bind, dama bind dee door a bind dund, waaye nag li tax dama leen di mel ne ku du yóbbu ci concurrence, ngeen di jongante ba xam kan moo gën a rafet jëf. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax ci suratul Mulki. Donc loolu mooy wane ne Thione dañ koy ñaanal Yàlla. Man xamoon naa ci moom ku bëgg nit, xamoon naa ci moom itam ku am détermination ci li nga xamee ne moom lay def. Fa tabarakallahu, mbooloom démb mi firndeel na ne kii ku amoon mbooloo la, ku nit ñi soppoon nañ ko.
Macha Allah, Thione Ballago Seck mi ngeen dégg noonu ci extrait boobee. D'ailleurs une Sud Quotidien ni ko une yu bëri jaglelee tey ci journaux yi, une Sud Quotidien moom la ko jagleel également. Décès du lead vocal du Ramdan, adieu Papa Thione la wax ba pare boole ci ay témoignages yu Baba Maal, Youssou Ndour ak DJ Awadi. Dinañ ci gën a dellu si, mais loolu mooy une Sud Quotidien bu tey bi. Wante ci une Sud Quotidien bi it ñu ngi cee gis Serigne Mountakha. Loolu it am na lu ma ci fas yéene ngir waxtaane ko rapidement ak oustaz Maodo Faye, wala sax xuus ci bu baax a baax, ndax damaa bëgg ñu dugg un tout petit peu ci domaine religieux, parce que gis nañ ne sunu ay kilifa yi daal, bu ñu yeboo gën di leen ñaanal, sunu borom gën di yàggal seeni taxawaay, parce que loolu dinañ ci xuus léegi. Dama bëgg ñu dem parce que tey dañuy def loolee ñu naan appel, n'est-ce pas, appelu Yoff ba. Dama bëggoon ñu déglu extrait doomu xalif bi bu Laayeen yi, li nga xam ne dégtal na ko mbokki jullit yi, ba pare ñu dellu si daal di ciy commenté, ñu déglu.
Kuy ñëwit Na nga bàyyi xel li ci kilifa sanitaire yi wax, nañ ci góorgóorlu def ci sunu kéemtalaayu kattan. Lépp luñ ci wax dañu ko jëfe, lépp luñ ci tere nanu ko bàyyi. Waaye damay wax ni que ni place bi du fees, bu feesee gëm naa ni bu ñu demoon ba ca ndox ma ba ci géej gi Yàlla dana téye ndox mi ba nit ñi taxaw ci ba mu jeex, ndax bés bi moo toll noonu. Ñépp daje ci yor-yor boobu nu màggal yonent bi Yàlla boobu. Laay ne ci Sénégal bu altine ci yor-yor ñun ñépp nañu daje jàmmalaay nu màggal bés boobu bi nga xam te ni que yonent bi Yàlla bii moo waxoon ne ajibu daa'illah yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Ku ci nekk sooy ñëw yaa ngi war ngay andiwale sa masque, boo mënee andiwale sa gel it andiwale ko. Daje bee raj raj la boo aussi xaj na duñu ko mën a def nanu ko bëgg a defee, waaye nag nu mu gën a baaxee rek nañ ko defee. Damay wax ni.
Jërëjëf. Kooku ngeen dégg mooy Seydi Mandione Laye, di doom ci xalif bi bu Laayeen yi. Ñu leen di souhaiter aussi un bon appel, ndax saa su xew-xew bu ni mel ñëwee it, gis nañ ne mbooleem mbokki jullit yi dañ ciy associé wu bu baax a baax, oustaz Maodo Faye.
Waaw, ñëpp dañ fay dem, ñu baree bari, ndax ci kilifa diine yi Seydina Limaamu daf ci bokk, ba tax na ñaar appel bi bu ñëwee ñëpp dañuy dem wuy ji foofu. Mais li mu wax dafa am solo trop, dafa wax lu ama am solo jëmale ko ci taalibe yi, te mooy mesure yi nga xamee ne mesure barrière yi nga xamee ne médecins yi wax nañ ko, mu ne nañu fexe ba respecté ko, ndax itam loolu dafa bokk ci li nga xam ne moo ñuy aar. Teg na ci sax yeneen i kàddu, waaye li ëpp solo mooy képp koo xam ne ki yaa ngi jóg di dem ci kilifa, te kilifa gi nga xam ne moom nga jóg dem ci moom, mu xam ne mbooloo dafay daje, mu kar la gaaw na la kët ak lu mën a am, am na loo xam ne lii ñu ko jànge woon ñoo ko xam, mooy médecin yi. Kon nañu respecté, jël masque yi, beneen bi ci tegu itam distanciation yi itam ñu def ko, ak itam di yore gel yi. Defe naa ni sëriñ bi li mu wax lu mat a bàyyi xel la.
Am na solo bu baax a baax. Kon mbooleem mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina laayeen yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax ci bés bile nga xam ne appel bi dafa tombeek jamono tërëdi doy waar, ba nga xam ne xalif bi dafa woote ci appel bi ñu def ko daal ci na mu gën a dalee.
dal nu mu gën a Dalee, nu mu gën a dalee,
ndax jamono ko laaj. Ah, loolu it am na solo de, oustaz.
Waaw, parce que jamono nag boo ci nekkee da nga koy dégg. Xam nga jamono mooy àddina rek, àddina mooy jamono, jamono mooy Yàlla, Yàlla mooy jamono. La tasubu dahra fa inna Allaha huwa dahru. Coppeeku yi ci am nag léegi nga xam ne day am ci àddina, bu fekkee da nga nekk kilifa, da ngay am basira, maanaam da ngay am vision yu ñëwagul. Nga naan kët xam naa bi sàngam gannaaw daf ñoo fekk ci mbas mi, kon nañ ko doxale nii. Xëy na tey su fi mbas mi nekkul woon, dañuy def rek appel daal ne nañu woo taalibe yëpp, na ngeen teel a ñëw. Na fa 3 heures fekk ñëpp, du jar yenn kii yi. Mais comme dem nañ ba nga xamee ne am na loo xam ne lii bu ko deful da koy yokk, mu gaaw artu, maanaam dafa def alerte. Dafa artu ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci appel bi, te loolu moom mooy responsabilité moom. Moo waaw, moom ah moom loolu la ko Yàlla yan.
Maanaam.
Maanaam moom tax kàddu yi nga xam ne Seydina Mbañoon Laay wax na ko. Moom loolu mu wax noonu, loolu la war a wax. Su waxoon leneen lu dul lii kay mooy jaaxal nit ñi. Parce que moom responsabilité mooy comme dafa woo nit ñi, mu ne leen woo nañ leen ci appel bi, na ngeen ñëw. Ndax xam nañ ne gëm ngeen appel bi, te lii tamit amal nañu solo. Waaye yéen ñii ñëw nag ni ngeen taxawee nii. Loolu kay véritablement mooy masuliyam, te defe naa def na ko.
Am na solo bu baax a baax.
Responsabilité.
C'est la responsabilité ci kilifa bu ñuy toll. Moo tax sànq ma ne sunu ay kilifa daal, oustaz, bu ñu yeboo rek di leen ñaanal bu baax a baax a baax, parce que macha Allah. Rawatina bu ñu tolloo jamono yu compliqué yu demee nii le, dañuy gis seen taxawaay bu baax a baax a baax ci askan wi. Ci kilifa yi it bokk na ci Serigne Mountakha. Maa ngi gis na mu taxawee it mbooleem mbokk jullit yi laay wax ak mbooleem sénégalais ci li mu fi mujjee. Xam nga dañu toog ay jamono, réew mi lëcc, mbir yi jaxasoo, ñu naan ah, kilifa yi duñu wax, kilifa yi kañ la ñuy wax? Daanaa dégg sax am na ñu naan kilifa yi bu ñu waree wax rek daanu wax, parce que du ñoo xam ne it toll nañ foo xam ne du dañ leen di imposer moment bi ñuy wax ak la ñu war a wax. Wante it ku mel ni xalif bu Touba bi def na lu am solo. Non seulement man damay jëlale sax xaalis bu takku bi nga xam ne génnee na ko ngir jagleel ko ñii ñu dippee danoo laale ci xew-xew yi mujjee am. Loolee du ñu ne gulet ci wàllu partage ak yu ni mel, wante surtout man acte bi nga xam ne mooy réconcilier Ah, maanaam jottali nit ñi ne il faut que ñu communiquer, il faut qu'on discute. Si on veut se comprendre, il faut qu'on discute, maanaam.
Maanaam waxtaan mënta ñàkk.
Voilà, waxtaan mënta ñàkk. Loolee surtout jàppe naa ko ci acte yi nga xam ne xalifu Touba bi mu ngi ko posé jamono, rawatina jamono yi ñu nekk.
Waaw, xam nga nit doomu aadama ci boppam, Nicolas, kenn du ko gën a xam responsabilité am. Ñun nag dañuy gaaw a atte nit ki te xamuñu fu mu jëm, xamuñu ko mu waxal. Dañuy jékk rek nekk tëll ma rajax, dara xew rek ñu ne kilifa diine yi nangam, kilifa diine yi nangam, alors que yow xamu ba xam ñi ngi wax ci suuf te yëguloo ko. Xamu ba xam ñi ngi waxtaan ak téléphone, xamoo ñi ngi yónnee te yëguloo ko. Léegi nag nit moo yàkkamti, waaye ñoom li ñu war a def ña nga ca. Dañoo amul nag jotu mel jot gi nga am wala gi ma am, toog ci rajo yi di wax wala ñuy mbal-mbal yi. Loolu xalifa yi amuñu ko. Ñun ñoo am jot googu, waaye ku mel ne sëñ Muntaxa amul jot googu. Bu tey ji bu loolu nekkoon sax, bu koy def dana yónnee wala mu seet ku ko waxal mu dem waxal ko, waaye moom amul jot googu. Kilifa yooyu nag foofu dañoo am ay lu leen di ay ramification yu leen yu ñuy jëkkalool ba mën a wax la ñuy wax. Bu ñu jamee nag ba ni kott na jonn, bu ñu waree génn nag wax ak ñëpp, bu keroogee daañu ko def, ndax nit ki doo ko gën a xam boppam. Loolu fokk nu bàyyi ko xel. Beneen bi ci tegu mooy jëf yi nga xam ne def na ko, muy koppar yooyu mu génnee, luy tolloog 50 million ngir jëpp jox ko ñi nga xam ne dañoo loru ci manifestation yi. Loolu du information. Déedéet, loolu man wax naa ko ci gars yi, nee naa leen ñun dañuy fekk dara, ñu xumbal ko, yóbbu ko foo xam ne fi sëriñ bi sax xëy na bëgg ko woon noonu. Beneen bi ci tegu itam mooy sëñ Muntaxa li muy def te yëguñu ko mu ëpp foofu li muy def.
Dëgg la.
Maanaam li muy def ci lu baax te nit ñi yëguñu ko, lii matu ko sax asaka. Kon lii xëy na kay dafa jaar ci média yi wala ñu bëgg yëpp ñoŋ, ñu daal koy gaaw médiatiser pour ñëpp xam ko. Waaye gëm naa ne sax moom wax ko ca kaw sax gënalu ko. Wax ko ca kaw nga xam ko, ma xam ko, ñu wax ko ci rajo yi. Li wóor te wóor mooy su mbooloo demoon toog ak sëriñ Muntaxa, xam mu xam ne lii seen dimbal la, mën na ko rocc jox leen ko te moom du ko wax. Xanaa keneen la koy wax, waaye moom du moo koy wax. Parce que tamit bu ko neexoon nag mu def ko alaaniyan, ndax alaaniyan mën naa nekk, sirran it mën naa ne, ndax ñaar yëpp jaadu na. Mais problème bi mooy loo koo xam ne fu mu dégg lu baax def ca lu baax, dana dem ba loolee muy def jëratul, maanaam nekkatul xabaar boo xam ne bi war nañoo yéem. Ndax loolu aalaam la. Tey jii màggalu Tuubaa bu amee, jërte publicité jër ko. Màggal gi moo publicité boppam. Noonu laa ko bëgg a jàngalee. Maanaam damaa bëgg ne dafa am loo xam ne moom suñu borom da ko réel ba noppi. Léegi jëratul nag léegi wëlbatikuwaat. Ndax Sëriñ Muntaxa li mu def, bu fekkoonte ne mi ngi koy door a def, kon lay nekk information. Ndax bi tawat ji tàmbalee ca fan yu njëkk ya, def na lu mat 100 million génne ko jox ko gouvernement bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na mu ngi koy dimbale ñun xamul. Donc loolu ñun ñoo C'est pas du tout une information.
Ce n'est pas une information. Mais li ma wax sànq mooy ci suuf dox doxu jàmm ak réconcilier ak waxtaan.
Waaw, loolu Xam nga loolu. Loolu.
Ah, ndax gis nañ la naroon xew vendredi bi passé par exemple, mu ne mu def appel ne nañu ne affaire yi tekk.
Waaw, xam nga loolu.
Kon nag daf may xalaat loo ne boobee jamono mu ngi leen di wax ne maa ngi ci dox léegi, ne leen tekk mbir yi mba ndax man tamit ma mën a dox li may dox ci suuf ba ñu xam fa muy mujjee. Loolu it yëfu kilifa bu mag la.
Waaye dafa def warugaram. Moom laa wax ci sëriñ bi, maanaam xam nga nit day xam responsabilité am. Léegi responsabilité nit kenn du ko gën a xam ki nga xam ne moo gàddu responsabilité bi. Moo tax ma ne la ba wax jotee wala jëf jot, ñaar yooyu ban dajaloo ci moom, la mu war a def def na ko, jeex na. Waaye nag nit kenn du ko puus ne ko yàkkamtil gaaw wax tëll ma rajax ko koy def, te moom du ak tëll ma rajax nag. Léegi moom la mu war a def moom def na ko, te tamit loolu mu def noonu bu ko deful woon la ñuy wax. Waaye loolu mooy ab yanam, ndax tamit boo nekkee xalifa, xam nga nag Nicolas, am na baat boo xam ne bi fokk nun jullit yi ñu bàyyi ko xel. Gis nga bu la Yàlla joxee responsabilité, responsabilité bu yomal xiyam Yàlla dala koy laaj.
Wallaahi.
Ak koo mën a doon nag. Même koo lo dañ wax ne kenn ku nekk, hadis bi dafa wax ne kenn ku nekk sàmm nga, te bis dina ñëw kenn ku nekk la nga doon sàmm ñu laaj la ko. Xafwan, ngeen baal ma. La nga doon sàmm ñu baal la ko. Ah, ñu astafurlaa, ñu laajaat la ko. Léegi nag bu fekkente ne ñun ñëpp ay sàmm lañ, ndax yow kër gi nga jiite sax, say soxna ak sa njaboot sax, na nga leen tegoo yoon ci àddina, sunu borom dana la ko laaj. Yàlla yemul foofu ne dinaa leen laaj ba laaj yonent yi nga xam ne ñoom laa yónni woon ci yéen. Kon képp ku Yàlla jox masuliya, masuliyaat yooyu nga xam ne mooy responsabilité yi, la nga ca war a def da nga koy def rek, li des nga bàyyi koog Yàlla. Loolu la sëriñ bi def, c'est tout.
Am na solo bu baax a baax. En tout cas gis nañ ne sëñ bi gannaaw bi mu defee loolu lépp nag, wax nañ ne jottali na nag kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi réew mi lépp li nga xam ne waxtaanee na ko ci diggante kilifa yi ci pàcc bu ne. Léegi nag le dernier mot, ni ñu ko waxee, revient à l'État, ndax noonu lañ ko bindee.
Xam nga kilifa diine yi dañoo nekk ñu incontournable ci ni nga xamee ne noonu la réew mi di doxee. Ndax ñoom kenn mën leen a jiitu, kenn mën leen a bañ a yóbbaale. Te tamit ñoom Rôle régulateur yi nga xam ni moom la ñuy nekk di ko jouer noonu, di ko def ci réew mi, su dul woon kon ñoom caaf dana xëm. Ndax bari na réew yoo xam ne yi am na lool bu ñu taxawee woon la tax mu demee nee na ni Sénégal li leen ci musal mooy suñu kilifa diine yii fi nga xam ne ñoo fi ne. Donc loolu tam kon ñun tamit askan wi dafa jaadu ci ñun nag respect bu ñu leen joxoon, bu dee benn ñu def ko fukk. Parce que nag léeg-léeg nga dugg ci réseaux sociaux yi gis ñu wax kilifa loo xam ne da ngay dar sa gémmiñ. Koo xam ne kii bu waxee jàmm am te lam man mënoo ko, lam man ci ndimbal mënoo ko, kooku da nga ko war respecté. Ndax itam gënoo ko ci lenn, ëppale woo ko ci lenn, te fam kàddoom yegg sa kàddu yeggu fa. Boo jàqee da nga koy woo. Kon nag kooku nga xam ne tey boo tiitee bëgg jàmm am da nga naan na kilifa yi wax. Kilifa yooyu kon nag ñun itam suñu rôle mooy ñu respecté leen. Ndax dañoo nekk ay doomu aadama yoo xam ni dañu am cër. Te it nit ñu baax lañ, ñu war leen a jox seen cër. Kenn bañ leen a saggi. Waaye bu leen kenn nag jiitu, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Am na solo, jërëjëfati oustaz Maodo Faye. Kon jaa ngeen jëfati yéen itam mbokki auditeurs yeeg mbokki internautes yi ñu seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi en direct ci sunu chaîne YouTube jamono yi di Sud FM seen rajo. Maa ngi gis réaction yi borom Daaru Fall, également Rahim Diallo, voilà c'est ça, def naa Antam Mbuub ak yeneen i réaction yoo xam ne également ñu ngi wadd ci caatu Sud FM seen rajo jamono yii le ñu nekk en direct ci chaîne YouTube bi. Bu ko defee à 11h37 minutes seen émission Ndekki li, émission nandite yi ànd ceeg sponsor yi leen ciy gunge ak di leen ko may suba su ne. Bu ñu jógee ci loolee lépp nag ñu dem ca WhatsApp ba fekk ji fa justement sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yónnee ay message jagleel ko oustaz Maodo Faye. WhatsApp.
Bu ngeen buggee bokk ci bile émission, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Salaamaaleykum sëñ Maodo, ñu ngi leen di ziare, ñu ngi leen di nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Dama doon laajte rek ndaxte dama ñëw julli tàkkusaan. Ba ma jullee tàkkusaan nag, ba ma toogee ba nga xamante ni timis jot na, ma ñëw nag di waaj a julli timis. Sama xel nag di sikki saaka di ma naan ndax julli naa tàkkusaan, déedéet julliwuma tàkkusaan. Waaye léegi nag may laajte ndax dama war a julli tàkkusaan ba noppi doogu julli timis, wa illaa damay julli timis bi rek bàyyi tàkkusaan boobu may sikki saaka jàll. Loolu rek laa doon laaj. Maa ngi di nuyu, di leen di sant, di leen di gërëm. Macha Allah, tabarakallah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi, oustaz Maodo.
Waaw, xam nga moom dafa nekk ci chàkk, maanaam def naa ko wala defuma ko. Kon foofu moom liñ ko laaj, li mu war a def mooy mu dem dellu wëlbatiku te la mu am sikki sàkka moo dem wóoral ko, maanaam dafa war a dellu julli tàkkusaan ba noppi door a mën a dem nag julli timis. Ndax chàkk bi maanaam le fait que muy werante am na wala amul, dañuy wax ne yow jàppal la gën a wóor, la gën a wóor mooy mu dem julli jiwaat tàkkusaan door a ñëw julli timis.
Am na solo. Ñaareel ba ca WhatsApp. Ñaareel.
Waa Sud FM, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax a baax a baax. Oustaz Maodo, man de benn laaj laa amoon diggante doom ak waajuram. Maanaam waajur bi daf ko lebaloon benn gàtt, mais nag daf koo fàtte, parce que bu mu ko fàtte nag léegi nag doom bi nag léegi-léegi bu amoon lu dox seen diggante ak waajur bi, waajur bi da koy lekk. Maanaam bu ko jaayee dara, bu ko bàyyee si kër gi, bu ñëwaatee day fekk waajur bi jër na ko jaayaat ko, du ko tàggoo, day wax na rek jaay na ko. Léegi nag bu mu fàtte lii nii nag, ci la doom bi tamit wax ne tànk fàtte na ko moom tamit du ko fay. Mooy laaj nag loolu bor la wala lan la, daf ko war a fay wala waru ko fay? Waaw, loolu laa doon laaj.
Jërëjëf mbokk mi lee ci WhatsApp, oustaz Maodo.
Waaw, bor moom ku ko yoree, même bu fekkee yow maanaam dafa wax ne papaam dafa fàtte bor ba, mu ne kon du ko fay tànk mi ngi ko fàtte, du ko fay ndax am na lu dox seen diggante, ndax mi ngi doon jël alal mag yu demee noonu. Déedéet, loolu du tax bor ba jóge fa. Bu ko fàtte yow fàtte woo ko, yow mi leboon yow fàtte woo ko, yow mi nga xam ne yaa leboon yow fàtte woo.
Nga ne ko bu ko fàttee it yow itam fàtte woo ko.
Waaw, fàtte woo ko, kon kay fayal. Xam nga yow tey
mën nga leb tamit nga fàtte tamit, oustaz.
Waaw, yow Non, bu fekk non, xam nga moom dafa ne papaam
wala loolu mënta ne. Non, dama joxe exemple général, mën nga leb te fàtte.
Ak a néew bor ku koy fàtte bariwul de.
Maanaam yow miy leb.
Waaw, pour nga Ah waaw, dama ne mën naa am.
fàtte bor bi nga leb. Waaw.
Waaye dama ne bariwul. Waaye bu amee xam naa ne bariwul, waaye daal bu fekkente ne moom xam nga nag bii dafa leer, ndax moom nee na xale bi fàttewul bor bi waaye bàyyi ma ko fàtte. Kon kay bor baa nga fi léegi, dama fay bor. Bor moom tant que yow yaa ngi jàpp ne maa la ko yoreel Nicolas, Bu ma la ma jàppoon su ma bàyyee damaa war a ñëw fay la ko. Su fekkente ne mënu ma la ko fay damay
Bilaay walaay. C'est que nag des fois oustaz tamit li la jàpp tamit daf lay jàpp rek te laa bàyyi.
bo bu keroogee xam nga nooy def. Ñëw ci Nicolas ne ko kat wax dëgg yàlla yoroon naa la 1000 francs kat, waaye nag jamono jama jatoon daf maa bàyyigul ba léegi. Waaw, bu ko defee bon waaw, la vie continue.
Dëgg la de. Ah, des fois da lay jàpp rek te laa wàcc.
Waaw, non, waaw, non, day metti.
Ah, nga naan mais lii kañ, jusqu'à quand?
Waaw, mais gis nga loolu xam nga wax naa la fii ne la aaya bi gën a gudd ci alquran, defe naa ni su ma juumul est-ce que moo gën a gudd ci alquran, yàlla mi ngi ciy traité bor ci Baqara. Léegi kon kay léegi amal fulla, ndax da nga amul fulla ñëw leb ko. Boo nekkee ci xat-xat amal fulla ñëw na ko damaa nekkaat ci xat-xat.
Ndeysaan.
Gannaaw yow ba nga soxlaa da ngaa takk soo fit ñëw na ko saa yi la am na 200 mu jox la ko nga dem ne loola la jàppoon bàyyeegu la ba léegi ñëwal na ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla bàyyeegu ma, imaam mu baal la ko wala mu ne la bisimilah ba ca kanam. Waaye daal li bon li mën li lislaam dul nangu mooy yoreel nit bor ba pare xam ne bor baa ngi fi, waaye boo demee Maodo moom fàtte na ko du ma ko fay, déedéet. Demal nga fay bor bi, ndax bor ku ko yore da nga ko fay, te yonent bi daawul jullee ko am bor.
Fay ko. Ndeysaan.
Day ñëw xool néew bi ne laaj ba xam ndax am na bor wala amul bor. Su ne am na bor mu ne ci mbooloo mi ndax am na ku ko mën a fayal. Su fekkee am na ku ko mën a fayal gàddu ko tabaarakallaahu, mais sinon avant mu koy jullee moom loolu day leer ba noppi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw,
Am na solo. Maa ngi dund benn anecdote ci week-end bii la. Ñu ngi maa nettali ne benn boutiquier bu nekk ci benn koñ, fekk ñu koy waxtaanee, dafa expliquer ne ah dafa xaw ma daal am na daal yu mu réeral ay bagages yu mu réeral yu bëree bëri. Ci yooyee bagage bokk na ci cahier bi nga xam ne moom la doon dug bind ay boram. Maanaam xam nga rek koñ yi des fois da ngay gis ku nekk ñu nga am cahier. Oustaz, yaa ngi xam cahier yooyu quand même.
bu baax a baax.
Voilà, nga ñëw nga kii signé ci boutiquier bi, ah mu lay lebal di la lebal di la lebal di la lebal.
Waaw, mooy représenté.
Neen nag loolooy lépp nag daal di riir.
Waaw,
Léegi am ku ma toogaloon ci biir waxtaan bi ne ah bu dee am na ay nit yu baax de te ñu xam ne ñu ngi ci koñ bi te ameel nañu ko, ah comme moom du mën a fàttaliku kan ko ameel ak ñaata la ko ameel, ah nit yu baax yi de dinañ ñëw signalé wu xanaa ne ko ah ameeloon naa la temps am.
ku ca ragal yàlla da nga fay, ku ca dul naafiq da nga fay, ku ci ñeme yàlla bu la neexee bul fay.
Waaw.
Ndax waaw na waaw na fa
Waaw, parce que mën nga toog fi nga toog tamit ne ah neex na comme xamatul lu ma ko ameel kañ kon baax na.
te gis nga bor li tax mu garaaw, kenn waru ko yóbbaale bàmmeel. Waaw, bor dafa diis. Xanaa xamoon ne am na ñoo xam ne ku buñ lay leb ci leb bi xam nañ ne duñ la fay.
Est-ce que
Maanaam ci leb bi seen intention mooy xam naa ne du ma fay mais naa leb rek, parce que damay leb, bon après yow fay gi, te doomu aadama alal dafa jege xol, fay gi moom mooy moo nekk au second plan.
Quand même.
Waaye leb gi moom mooy moom ngay jiital. Léegi da nga naan jox ma, waaye nag ma joxaat la man kooku man xaw ma kañ la. Koo gis ñaata nga gis ci jigéen ñu doon jaay ay tissu wala ñu doon jaay ay lenn di wër di jaay ci kër yi, dañ boo leen laajee xam nga lu ñu lay wax, dañ maa leba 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 leb ba mu fees te kenn fayu ma.
Dégg loolu.
Waaye nag loolu nag kaay ma xamala leen ñi fayul daañu fay de.
Ah.
Ay tôt ou tard, tôt ou tard danañ fay.
Léegi nag problème bi tamit mooy jamono yi ñu toll, xam nga rek oustaz, lépp mënta ñàkk.
Mais dégg nga Wally Seck lu mu wax démb, maa ngi laaj képp koo xam ne kii Thione Seck yoreloon na la bor, xam na lu tax mu laaj ko, wax na ko démb, daat na nag képp ku koo xam ne kii nag moom yaa ko yoreeloon yow, moom baal na la ko, waaye comme yoreeloon bor wax ko ñu fay la.
Ah. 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 Waaw. Ah.
Waa léegi lu tax mu wax loolu? Parce que day bañ baayam yóbbaale bor alaxira.
Est-ce que
Nit ñu bari nag ñoom seen yoon nekkul ci ñu suulaale leen ak bor, te ëpp naa def, baaxul.
baaxul. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu dem ca ñetteel ba ca WhatsApp.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ñu ngi ziar Oustaz Maodo, di ziar Nicolas, mboolem ku fa nekk ci rajo boobu rek. Waaw, man dama mën soxla bu ma bëggoon laaj Oustaz Maodo. Sama soxna dafa amoon doom depuis janvier daaw. Yow nu opéré ko par césarienne la amee doom, ma ngénte def lépp, ay mbokkam ñëw ñaan fii ne dañ koy yóbbu, dama bañoon sax pour opération bam tane. Waaw, léegi ma bañoon, ñu woo imam, imam ñëw ñaan ma ba ma bàyyi ko mu dem. Ba mu demee ba léegi si su ma ko woowee mu naan ma dugg na fii, génne na fa. Depuis korité nag, ba mu amee weer rek laa ko woo ci korité bi pour mu ñëw. Ñi ko téye ñenn ñi xaw ma ay magam yu góor lañ, ñenn ñi mën nañ nekk ay nijaayam, mais daal doom baayam moo ma ko mayoon. Waaw, doom baayam bi tam woo naa ko wax ko, mais ñoom daal dafa mel ni daal dañoo xaw a nekk nit ñoo xam ne dañoo bëgg daal di ma laaj xaalis à tout moment. Waaw, ma doon laaj nag lan la ci diine wax, ndax moom majeur na, magum jëmm la, te wëccuma ko, ndax ay mbokkam war na noo mën a ñëw jël ko noonu yóbbu téye ko lu war a mot 9 weer, gisuma sama doom, gisuma sama jabar, tam nekk jaxaay fii man ma nekk Tëngéej nii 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 nii. Waaw, te wëccuma sama jabar. Ma doon laaj lu ci diine wax, Oustaz Maodo, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Kon oustaz Maodo, dégg nga compliqué na de.
Waaw, compliqué na, mel na ne laaj bi sax jaaroon na fi, waaye yomb naa tontu, mooy ñi nga xam ne ñoo téye xale ba ñoo nekkul ci dëgg. Waaw, nit doo ko jox kilifa maye ko ci farata yàlla ci sunna Muhammad ba noppi wëlbatikuwaat téyewaat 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 ko ñu lay joxub xaalis.
Maanaam buñ ko généraliser, waaw.
Waaw.
Mu bañ a nekk action bi kese.
Waaw.
Mais de façon générale, ñi nga xam ne dañuy takk soxna, est-ce que da ngay takk sa soxna forcément da nga koy utal fu mu dëkk nga yóbbu ko, wala est-ce que da ngay takk boo ko joxee dépense di jox ay frère am, ay sœur am, ay papam, ay yaayam, ay tantam ak yooyu ak yooyu ak yooyu?
Déedéet, ki ñu la may moom da nga ko war a dëkkoo, bu ko sa kàttan manee da nga ko war a mën a dëkkoo, dëkkal ko, te tamit yoreel ko càngaayam ak yëpp ni nga xam ne noonu la ko charia islamique jàngalee. Waaye nag bu fekkee da nga ko bàyyi woon këri goroom itam te ngeen ànd ca juboo ca, du am benn problème. Waaye bu ko rogee itam lislaam sasu la nag nga yore kër ga par force. Damay jox nijaayam, jox magam ju jigéen, jox njëkkee, jox déedéet, loolu lislaam sant la ko. Lislaam daal lim la sant mooy kin la may moom da nga koy dundal, di dundal ak njaboot gi ngeen bokk. Waaye nag leneen loo ca defaat, da nga ko def xëy na ci sa coobarey bopp, xëy na boo ko defee mu baax, waaye nekkul ci yow waajib wala forcément da nga ko war a def. Jigéen nag kenn du ko commercer. C'est pas un élément commercial. Déedéet.
Jigéen du lu ñuy jaay.
Du lu ñu du Du lu ñuy jaay. Weccoo la rek goo xam ne gii mu tax jigéen ji moom bu nekkee ba màgg sa kër, yow mënoo koo jariñoo. Ndax yow doo sëy ak moom. Te mënoo am ak moom doom bu dee ku góor ki, te yaayam it mënu ko yono ba yomal xiyam. Lii nga xam ne mooy aaday jigéen mooy su matee sëy nañ ko mayee mu sëy. Léegi nag buñ ko mayee ba noppi, léegi responsabilité yi ci loxo jëkkëram la nekk léegi. Nekkatul forcément ci kilifa yi. Léegi nag boo récupéré sa doom ne nañ may jox xaalis ma téye ko fi di ko commercer, li ngay def baaxul. Li am solo mooy nañ delloo
Parce que tamit après nag oustaz, sa doom tamit da nga ko jur, yar ko, def ci moom lu bëree bëree bëri, moo xam ci wàllu xam-xam, moo xam ci wàllu voilà, da nga investir ci moom quand même quelque part.
Bu dee loolu bu ko mayee kon bàyyi ko ci kër ga rek mu toog. Bu fekkee loolu rek la, bisimilah, na fa ne na fa.
Ay ati ati at.
Waaw, léegi na fa léegi
nga koy dundal di ko kii di ko. Léegi ñu may ko kii. Moom itam mu bëgg non.
Waaw, de dama ne bu fekkente ne yow ki ngay mayee bëggoo ko bàyyi ak borom këram, kon bàyyi ko ci kër gi mën a yëngu-yëngaaral ba xam ku ko yëg. Jàngal nga ko, defal nga, mais parce que moom gàllaajam ak darajaam mooy ñu maye ko mu sëyi. Jigéen loolu mooy aadaam.
Loolu moom kenn warantewu.
Waaw, waaye léegi nag bu dee da nga koy téye Waaw, léegi nag li muy àndal joxe nga ko, may nañ la ko, jeex na.
muy àndal.
Léegi nag nga téye doomu jàmbur, nga astafurlah, nga récupérer sa doom téye ko, daan ne léegi nañ may jox rek, loolu commerce la te loolu baaxul. Te boo tamit lekk sax lu daganul la, ndax li ngay def ci àddina doon ko teg, waaye dara nañ bàyyi xale bi comme am na doom mu delluyaat ca borom këram, loolu mooy dëgg. Waaye téye ko naan ko jox ma, te bu ko laajee doo ko jox. Léegi daal kon léegi ndaw si mooy dundal kër gi léegi. Subhanallah.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye, sant ti la, gërëmati la bu baax a baax. Gis nañ ne waxtu wi gaaw na lool, publicité yi bëri nañ lool, ñu ngi cee ñëw léegi léegi. Xam naa service technique ba balaa ñuy xëcc sumay nopp ma daal di leen xajal seen place. Jaajëfal bu baax a baax encore une fois Sud Quotidien ak mboolem ñi nekk ci équipe bu mag bu journal bu mag bile ci plateforme yi, rawatina Sud FM seen rajo ci YouTube bi. Réaction yi bëri nañu. Amadou Diop nee na liggéey bi rafet na lool, moom mu ngi Argentine. Ah, Argentine nag faaw xam naa ne bu ñu paree ci ay affaire coronavirus ak yooyu, incha allah faaw ñu dem fa nag. Oustaz Maodo Faye, maak yow rek ñu ànd Argentine ci Amérique du Sud.
Amérique du Sud, waaw.
Loolu dana neex.
Waaw.
Loolu dana neex lool.
Waaw.
Wallaahi.
Xam naa seen histoire, waaw.
Ndeysaan, ah, loolu naa ci ñëwaat bu baax a baax a baax parce que kooku mooy le côté historien de Maodo Faye. Ñu ñëw également ci message yi nga xam ne yëpp ñu jib nañ ci Ndeye Wade ne macha allah ndekki li am na solo trop. Merci beaucoup Ndeye Wade, ñu ngi koy jaajëfal. Merci Nicolas, vraiment kontaan nañ bu baax, bravo pour cette belle émission. Base Multimédia jërëjëfati. Mouhamadou Diakhaté TV jërëjëf, nee na vidéo yi am na solo trop, ñu koy def léegi ak ndekki li ak yenn émission yi de ci Sud FM. Macha allah oustaz Maodo Faye ak Nicolas, jaa ngeen jëfati, merci beaucoup. Bëgg fàllu def naa noonu la de, bëgg fàllu moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Moom mu ne c'est la plus belle émission radio matinale, la plus belle émission radio matinale, macha allah. Bu ko defee.
Loolu nag yow yaa ko def.
Waaw, non, comme Waaw, déedéet, comme moom moo wax loolu léegi dama koy wax rek léegi, comme boo ngeen ñu falee la plus belle émission nag, da ngeen ciy boole aussi ay nampaay.
Mais du ñun, yow la.
Moi j'attends le voilà, les récompenses, et je vous rappelle que le 10 avril c'est mon anniversaire et que ça se prépare. Donc boole leen ci nampaay yi, n'est-ce pas?
La xam naa ne
Récompense boo ngeen tegee coupe sax, coupe indi leen ma coupe rek, muy nampaay li récompense.
Xam naa ne rajo bi le 10 damay ragal mu fees dell.
Waaw, nañ ma jox coupe rek.
Ay jumtukaay.
Nañ ma jox coupe.
Coupe affaire yi.
Voilà, trophée.
Aca.
Trophée ma teg ko fii. Voilà, ne gars yi ñoo ne la meilleure émission ne na ni ne na léegi trophée baa ngi nii. Man loolu rek, voilà, mooy nampaay li.
Waaw.
N'est-ce pas?
Man dinaa la jox trophée boo xam ne waa daara ji laa lay indi rek. Xëpp xëpp la ko comme ça nga fàttali ko ba nga nekkee nostalgie ne lay waa.
Daara ji.
Ñoom Waaw, daara ji, waaw, xërëb rëpp.
daara ji, daara ji. Jërëjëf Oustaz Maodo Faye, jaa ngeen jëfati. Merci à tous de nous avoir suivis. Nous étions ensemble depuis ce matin ci Ndekki li, émission Nandite yi. Jërëjëfati au sponsor ndoxu waalo, bu leen ko fàtte, mooy ndox bi ñuy gunge saa su ne. Waaye boisson punch moom la ñuy digalee, wante it tàngal bége bi nga xam ne nee naa leen ak Balla Gaye ak waa Géej, waaye ñu ngi waajal lu baax a baax a baax lu bëri ak Ndekki li, émission Nandite yi, ndax tàngal bége moo gunge Balla Gaye, gunge émission Ndekki li, émission bu mag bi le ngeen taamul seen bopp. Jërë ngeen jëfati, merci de nous avoir suivis. Bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, viser la lune. Encore une fois, ñu ngi ñaanal sunu mbokki laayeen yi bu baax a baax ci appel bile ren, sunu borom nangu ñaan yëpp. Dellu di ñaanal également ñëpp ñi nga xam ne jóge nañu fi, rawatina suma papa Thione Ballago Seck mi ma jagleel également spécial diggante démb ak tey. Wante it képp koo xam ne jóge na fi, ñu ngi laa ñaanal bu baax a baax a baax. Tey sant ak gërëm bu baax a baax yéen itam fu ngeen mënta ne ci àdduna bi, ci message yu bëri yeeg courrier yeeg encouragement yi, cela nous touche beaucoup. L'équipe technique, Pape Abdoulaye Dieye, jërëjëfati. L'équipe digitale, Papa Dio, merci beaucoup. Bonne journée et on se retrouve demain. Jaajëf.
Ci darajay xadiis yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaika.